Mu ne léegi-léegi am na ñaari baat yu am solo yu mu wax ci maam: ma mantiqun illa wa duna taaquli wa ibratun illa wa duna bayaani. Waxaat ni asnaytu asbaabal xayaati dirasatan wa balawtu kulla wasaa'ilil irfaani. Te loolu moo may permettre mu ñëw ci question maam bi, ndax bu ñu xoolee jàngu maam Cheikh, danga naan kii, xam nga nit dina jàngal nit ba pare yéemu, waaye maam dama defe ni ñi ko jàngal yépp dañ doon laaj ndax ki ñuy jàngal gënuñoo xam li ñu jàng. Mu mel ni yaatu ràññeeku gi mu ràññeeku boobu ci xel mu teel a ñor boobu mu am ak sopp gi mu soppee xam-xam noonu ba loo ko jàngal rek. Dama waxoon ni sama maam turandoo woon yenn saa yi mu jël téere mu ibbi ni ko Cheikh li ngay siit a ngi nii. Kon xel moomu nga xam ne amoon na ko ci wut xam-xam bi, ci doon lu ndaw teel a ràññeeku, nan lañu koy mën a gisee buñ ko joxee ko expliqué?
Waaw, naa question bi dafay gën di jafe rek ak ki ñuy waxtaanee, moo tax mu xaw a insaisissable li mbokk bi wax léegi. Boo toppee benn branche ba sori ci, ngay doog a xam ni la ñu waxoon, lam ñu nettali woon, mooy borom xam-xam bi ñu waxoon ni mu def gëstu ci yuuru doomu aadama. Nee na bañ ko woowee ne ko foo ci toll, mu ni fa ma njëlbeenu lay. Wante boo toppee maam Cheikh, chaque jour daf lay delloowaat ci côté xarañte boobu mu am. Am na ci loo xam ni, parce que kuñ ne Sëriñ Babacar Sy mooy sa waajur bu góor, Soxna Astou Kane mooy sa waajur bu jigéen, am na loo xam ni am na strict minimum boo xam ni war nañ ko xaar ci yow. Donc loolu forcément dafay def impact. Wante moom sax, boo gisee ni mu bay boobu mu tudd, da ngay xam ne dafay dégager yooyu yëpp. Moom yitte boppam ci la yeggee fi mu yegg. Daan nañ wax ni am na ñu daan wax ni maam Cheikh dañ ko sol, mu ni dem leen laaj ko sondelu Tiwaawan yi ak mango yi, parce que ku ñeme woon di veiller la, te kuy veiller di nga taal sondel ci jamono boobu. Beneen bi mooy daf daan dem ba ca suufu garabu mango ya di nafar, di jàng. Moo tax looloy diraasatan. Donc loolu kenn solo ko daf ne asbaabal xayaati diraasatan la wax ci njàng. Nee nañ mës na dem sax ci benn suufu garab di fa jàng ba benn meer romb ko fa, mu sarax ko, mu ne ko: "Yow de yaa gën Seex Tijaan." Nettali na ko. Mu ne est-ce que boo ko gisoon duñ ko xàmme, fekk moom la. Ci xereñam, mokkal gi mu mokkal alxuraan exemple la ci. Ñaareel bi mooy ci moom rek laa ko gisee ku bind livre à l'âge de 16 ans. Waxuma âge bi, mais livre bi Arkaanu Rawasa mooy Vice des marabouts, à l'âge de 16 ans la ko bindee. Li ko inspiré mooy moom, loolu ci particularité bi la bokk, dafa ñeme questionnement, laaj. Nee na dama daan laaj sëñ Aliou Guèye ba mu mer. Nee na au début, mais nee na après sax ci lay soog a comprendre. Nee na yenn saa dinaa ko questionné ba ci am ci question yoo xam ne sax daf naan ñu dem ci góor gi, ñu dem ci Serigne Babacar. Nee na sëñ Aliou Guèye ak ni mu meloon nag ci xam-xam, nee na da daan profité ci moom pour di jot sëñ Babacar. Nee na yenn saa yi daan na questionné, dina topp question yi ba yëg ci góor gi, sëñ Babacar ni sax xaw na mer. Donc kooku attitude boobu bokk na ci li tax mu xereñ. Daf daan questionné parce que daf ni kër gi ñu nekk, su ko bëggee jàngat, du ko jàngat ci comportement nit ñi, mais dafay lire li mag ñi bind, surtout Seex Hadji Malick, di ko comparer ak li nit ñi di def. Moo tax daan na comparer Ñoom seeni action ba yenn saa sax ñu ni si Maam Cheikh dafay dingat, daan na ko def. Comparaison boobu mu doon def wala comparatisme boobu, am na exemple bu mu ci joxe. Nee na Cheikh El Hadji Malick la liir mu ni diine gi de buy tas wala cheikh ka cheikh yi moo koy tas. Mu jël loolu di ko questionné, di xool comportement ñi nekk ci kër gi, di xool comportement Serigne Babacar, di leen jàngat, di leen jàngat. Mën nañ ni sax questionnement yooyu bokk na ci li ko inspiré ba mu bind Vice des marabouts, teel a dal ci yenn pratique yi nga xam ni nitu diine yi ñu ngi koy def, te loolu daf ci am constance. Moo tax nga 60 ans après mu toog champ de course ne bu ñu moytuwul li mu sëriñ si dina ëpp li mu taalibe yi. Questionnement boobu mu amoon ba muy ndaw, même logique bi la suivre. Daf daan fekk intellectuel boo xam ne balaa ngaa jeexal pensée di nga daj lu ne, mais ci benn bayit moom la ni jeexal na pensée intellectuelle bi. Maa muntaha suquraat wal mala'i ula tabi'uhu illa xurbatun fa ximaamu. Muntaha suquraat, fa Socrate mujj, moo lay wax ni dafa topp Socrate ba mu jeex doo ko dugal ci bayitam. Platon yi daf ko jàngat ba jeexal ko doo ko dugal ci bayitam. Donc noonu muy songee grand penseurs yi, di dugg ci seen pensée ba mu jeex, loolu day wane xereñteem. Def na ko ci imam Malik, wa ma Malikun adra min ibn Ruqayya, di ko comparé ak Serigne Babacar. Moo lay wane ni kooku étudié na imam Malik ba mu jeex. Donc boo gisee ni muy communiquer, da ngay xam ni du cof borom xam-xam yi, daf leen di song song seen pensée. Wa kazaaka Aflaatuun fi aaraiha la wax, wala wax ne xalaatam yëpp jàngat na ko. Donc yooyu daal gis nañ ni bokk na ci yi tax moom mu am xereñte boobu ci wàllu xam-xam, teel a bind. Yombul ci suñu société nga nekk ndaw di bind. Moom nekkee ndaw daf daan bind luy jaaxal mag ñi. Yooyu daal mën nañ ko convoqué comme ay éléments ustaas yi mottali ko.
Waaw, dañ naan rek ñi fiy tiitaroo ñëpp naan am nañu xam-xam, ñoom ak ka leen jàngal yëpp sama maama leen raw, suñu maam moo leen raw. Damay delsi ci imam sànq, mi ngi wax ci baxru yi, wax ci li nga xam ne moom la maam daan utiliser li ci ëpp, muy baxru tawil yi. Xëy na dina ci ñëwaat léegi, waaye dama bëggoon rek nga boole waale ci beneen mu ñu fa ilayka bi nga tudd sànq. Waaw, te nit ñi di wax ni moo symboliser, nit ñi naan reportage la, reportage ci bi muy gisee turandoo, mu nekk xasiida bu yéem. Xëy na da nga ñuy ñëwal tuuti ci versification xasiida boobu, duggaale ci baxru yi, incha Allah.
Est-ce que ilayka de xam naa ni yéeme na. Xam nga la Seyid Cheikh waxoon ci gàmmam yi, ni liy dal artistes yi dafa dal Yàlla. Ñu ne ko luy dal artistes yi? Mu ni dañuy créer ay chef-d'œuvre, soit ci ñuy def peintre wala ñuy yore ay tableau d'art, mais ci biir chef-d'œuvre yooyu ñuy defar da ci am boo xam ne dinañ ko jéemaat ci seen dund yëpp, mais duñu ko mën. Mu ne artiste bu ne dal na la. Mu ni dal na Yàlla ci Yonent bi. Lui moom moo décrire lu nekk, mais jéem na defaat ku mel ni Yonent bi, mais mënu ko. Waxin la. Mu ni dal na Busiri yi ci Burdu, mënatul taalif téere bu ko mel. Waaye may bu ma ko sañee, ma ni dal na Serigne Cheikh ci Taahat, dal na ko itam ci fa ilayka, parce que xasida bi d'ailleurs buñ koy jàngat wala ñu di ko présenté, dafa nekk benn genre dialectique bu am diggante Seyid Cheikh ak Seyid Cheikh. Waaye ñi ci diggante bi ñu leen di tuddee ay njaboot, ñu bëgg leen jàngal ku bëgg a jariñoo ku toll ni Cheikh, ban yitte la war a am. Xam nga Serigne Cheikh lu raar la ci kilifa muy wax ci kilifaam te nga yëg ni benn asabiya dugg ci, mais lu muy wax ci kilifaam rek naw bu mu ko naw moo tax, mais tegu ko ci fanatisme. Ñun ñëpp ay fanatique lañ, Boo nee Serigne Moustapha ñu xalangu, boo nee Serigne Cheikh ñu xalangu. Mais Serigne Cheikh du fanatique ci kilifaam, loolu waxin la. Maanaam avant muy nangul Serigne Babacar Sy, daf ko natt ci xam-xam, natt ko ci jikko, natt ko ci cëru Yàlla, natt ko ci yépp ba yëg ni kenn sutu ko ci kaw suuf. Moo tax mu jaayanteeg moom. Liman antami in lam yakun li janabi. Looloo ko dal ci Cheikh. Moo tax mu ne ko gis nga yi gaa yi di wax ci sa tariqa bi, man loolu indiwu ma fi. Man xam lan moo fi indi? Mu ne ko ah, mu ne ko chiyamun tuxaqiqu jawharal insaani. Dégg naa am nga benn industrie boo créé boo xam ni dafay fabriquer ay produits, mais man produit bi ma soxla mooy bi ñuy tuddee valeur bi nga xam ni mooy tax ñu mën a tudde nit nit, damay jikko. Moo tax mu ni ko fanaadaani ilayka yabna Muhammadin chiyamun tuxaqiqu jawharal insaan. Noonu nga koy firee. Fanaadaani attiré na ma, ilayka jëme ma ci yow, yabna Muhammadin, yow mi nga xam ne yaay doomu Muhammad. Mu ne ko lan moo ma attiré? Mu ne ko xanaa ay valeur yoo xam ni mooy concrétiser nekkub nit. Waaye loolu di tracé bu gudd, ndax xëy na man ñëwuma tey pour firi xasida bi, ñëwuma pour wax ni ci prison bi la ko defee wala yooyu, mais damay indi rek quelques revues pour ñu comprendre tour d'horizon bu xasida bi. Maanaam Serigne Cheikh bi muy dem ci turandoom dafa war benn voiture bu ñu tuddee Cofeel. Waaye pour mu mën fa yegg, faaw mu am carburant, parce que fa Cheikh nekk dafa sori. Maanaam kenn du ko natt ci masaaf, mais dafa sore. Mu ni ko farakibtu naxwaka zahra kulli ajibatin min xikmatin wa malihati al awzani. Maa ngi war sama waruwaay jëm si ci yow Cheikh, ànd ak lépp luy nuroog kiimtaan, moo xam sagesse la, moo xam sax même yi xoromal way. Loolu façon art communication la. Waaye li ma war mooy voiture u cofeel wa shawqu fiika. Mais voiture bi boo woon carburant du yegsi. Ñu ne ko luy carburant bi? Mu ni mooy yitte, parce que besoin yi ma am te war a jàll jaar ci sa àllu kéemtaan bi, xam ni àll boobu noonu li muy metti yépp dinaa ko jéem a traversé parce que yow yaa ma yéem. Mais bi mu waxee loolu, Cheikh dafa ni ko pour ma recevoir courrier bi, pour ma nangu audience bi, faaw ñu jëkk ma présenter sa CV ba noppi, ma xam ndax am nga capacité ma war la recevoir wala déet. Serigne Cheikh ni ko bismillah. Mu ni ko sa niveau intellectuel, ban parcours nga def? Serigne Cheikh ni ko amul benn logique bu nit di waxe lu dul inférieur na sama xalaat, waaye amul benn expression bu homme de lettres di waxe wala orateur wala philosophe wala scientifique lu dul sama bayaan ëpp na ci, parce que afnaytu asbaabal xayaati dirasatan, bayit baa nga ci biir, waaye da nga koy jëlee indi ci CV. Wa balawtu kulla wasaa'ilil irfaani, mboolem xam-xam yi sabab dund yépp maîtriser naa ko, te jànguma ko jàngu théorie, mais dama ko étudier. Mooy li mbokk bi doon wax sànq, benn bu ci nekk ma posé question yi, fexe ba am réponse yi, lan moo tax Yàlla bind lii. Ci la ko Cheikh accepté la loolu nag, mu jël parcours am di jëm ci turandoo. Mais li am solo ci voyage mooy yem ca tudd. Nee na ko wér na ma ni yaa doon yonent bi, wal xaqu annaka xad ataaka mubashiran xayrul wara bil xatmi wal kitmaani. Parce que ñaari martaba yi gën a fort ci waliyu yi yaa ko ngar daajoo, te mooy xatmiya, katmiya. Te wér na ma ni humal asas lima tara min nicmatin ammat bisaatil aydi bisaatil ard bil fayadaani. Waaye pour rencontre boobu ma doon tudd mën a génne résultat yi mu war a génne, dafa am yu Seyid Cheikh ñaan Serigne Cheikh.
Bokk nag yi mu ko ñaan mooy na ko souligner bu fekkee tariqam am na ay échec yu ci nekk, échec yi yan la. Xam nga ñoom Serigne Babacar rek, ñoom Maodo yëpp dañuy daanu ci Cheikh rek. Yaa raaxilan mutasaabixal rukbaani naxwal jinaani fi rawxi war rayxaani ak dil ulukat di daan. Maodo fekk suufale laqad rufiat raayaatu uslubi cheikhina. Serigne Cheikh dem ba ca audience ba, mu tagg turandoom ci madx ak ni mu ko wasfe ba noppi, wàññeeku nag ni ko bala ma fi jógee, li nga ma wax dinaa la ci tontu. Mooy wér na la ci sa tariqa am na ñoo xam ni ay garmi biir lañ, waaye nag am na ñoo xam ni ci sa tariqa la ñuy askanale seen bopp, waaye yaroo leen. Xam nga mooy li góor gi doon wax, ki yaroo kër Maodo ak ki Maodo yar. Yooyu sëñ Cheikh da ko souligné ci téere bi: illa rijalan yaddauna taxayudan lakin bi ahdi nafsi wa cheytaan. Nee na ko am na ñoo xam ne dañuy wax ni dañu tënku, waaye xaw ma ci ku ñu tënku demee du ci yow, parce que ci tënku dafay feeñ ci jëfinam, waaye am na koo xam ne bu jëfee rek nga yëg ni seytaan ak bakkanam. Cheikh ni ko lu tax? Mu ni ko béykat ñëw nañ fa naam yu àdduna al awaamira, ñëw nañ sax di jël tariqa bi di werd, waaye bu ñuy werd wala ñuy def seeni pratique ci wàllu tariqa bi, dañ koy def ci xafla. Lenn lu nekk lay essentiel ba duñ ko def. Mu ni ko ak ban? Mu ni ko fa humul ulaa yatajawwaluna bitaal. Am na ñoo xam ne amuñu métier, dañuy jël tariqa bi bu ko def métier, te tariqa du métier, diine du métier, di wëndeelu rek. Tudd na ci yu bare: wa yubajjiluuna al agniya li ginahum wa yuxaaribuuna a'immata ridwaan, ak yéen nga tudd. Waaye nag ni ko neexul ba neexul it, génne nga benn élite boo xam ni ku xool ci ñoom war a muñ loo gisati, parce que mooy umanaa u nahji fii taaddudi saayihim umanaa wa hada al aalami al jusmaani. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko ñaari qualité laa apprécié ci ñoom. Serigne Cheikh wax turandoom de, nee na ko ñi nga fi am te ñu nekk say tànneef, boo leen fekkee ci seen fonction ñuy liggéey, da nga yaakaar ni buur moo leen embauché, ndax ni ñuy respecté seen liggéey ak nañ koy pratiquer. Mais boo leen fekkee ci seen mbalaanu wasifa wala ñuy jaamu Yàlla, da ngay jàpp ni ay malaaka lañ. Mu ne ko loolu sa mérite la. Loolu góor gi tudd na ko ci biir xasida bi. Wax na itam fierté bi mu am ci ni ko Yàlla tànnale boppam moom Serigne Cheikh, ba boole ko ci ngeddu Serigne Cheikh. Wala xad wulidtu wa li ridan bi wiladati fi manhaji Tijaani, wa li annani summitu min amrin bihi fa jadal ilahu fatan bihi sammaani. Serigne Cheikh naan ay waay waay, ma am fierté way, parce que dañ ma jur, dama am kontaan te lool ci fi ñu ma juree, ndax dañ maa jur ci biir nahj boo xam ni Cheikh mooy patron. Moo tax bu ma Serigne Babacar toqantalee, jëlaat tur wa jox ko Cheikh, dama koy jaajëfal rek, waaye avant mu may toqantal, Cheikh dina ma ba pare. Moo tax yooyu di yoo am solo, góor gi tudd ko ci biir xasida bi, wane cofeelam ci Cheikh: shawqi ilayhi gazanatun min fadlihi wa shawqu an kulli wara agnaani. Wane ni sama cofeel ci sama turandoo moo tax doy na ma richesse ak yéen ca tudd. Xam naa buñ ko toppee mën na sore, waaye faaw ñu tënk ko, ndax xasida bu xaw a jafee dirasa la, ndax abaat yi ci daje ñoo bare. Bu ñu amee occasion dellu si ci, incha Allah.
Dañuy enchaîner ak yow foofu rek ci étude comparative bi, parce que boo xoolee fa ilayka yabna Muhammadin naadaani, fee mu ñëw ni nahnu awlaadu tijaani ubuwaatil maani, mel ni ñaari tëgginu bayit yi xaw na am wuute. Mel ni étude comparative boobu noonu fa nga ñuy ñëwal rek, incha Allah, balaa ñuy dellu ci mbokk yi.
Waaw, xam nga buñ dee comparé ñaari xasida yi, benn yépp ci Cheikh la jëm, waaye am na différence. Xam nga nahnu awlaadu Tijaani yi dafa mel ni Seyid Cheikh Injaazaat ruuxiya yi nga xam ni Cheikh réussir na ko, maanaam réalisation yi mu def sur le plan spirituel, yooyu la Serigne Cheikh di qualifier ci Nahnu Awlaadu Tijaani. Xam nga ci Nahnu Awlaadu Tijaani ci ngay dégg ni Serigne Cheikh dàq na paternité bu dellu ci wàllu biologie. Loolu ci aada la am, waaye amul ci xaqiiqa. Xam nga Serigne Babacar moo ko jur biologiquement, mais mystiquement Serigne Babacar ak Serigne Cheikh ñoo bokk waajur. Xaw ma dégg ngeen ma wala déet. Sur le plan biologie, Serigne Babacar moo jur Serigne Cheikh, Maodo ko jur. Mais bu dee ci xaqiiqa bi ñu leen nàmpale ci tariqa bi, Serigne Babacar ak Maodo ak Serigne Cheikh yëpp ñoo bokk ku leen nàmpal, muy Cheikh. Moo tax mu sañ taxaw ni ko nahnu awlaadu Tijaani. Ñu ni ban awlaad lay wax? Mu ni min ubuwaatil maani, paternité mystique. Nee na ñun ñëpp Cheikh mooy suñu parrain spirituel. Te walanaa minhu nasibun fawqa gaayatil amaani. Yàlla sédd nañu ci moom cër boo xam ni kawe na suñuy njort. Fu ñu xalaatoon ni fa la cër di yem, Cheikh romb na ko. Mel ni dañ ko laaj lan moo tax nga wax loolu ak lu ngay prouvé. Mu ni jamaa al xayraati fiina ixtifaadan bil mabaani, qad daana fa ajabna wa huwa miqbaazu zamani, bal hadaana fahtadayna maa lahu fi lfatxi thani, kullu man laaqaahu yadri annahu ruuxu tadaani. Nee na Cheikh dajal na yiwu àdduna yépp ak yiwu àllaaxira yépp jox ñu ko ngir préserver fondement bi nga xam ne moom la Yonent bi tabaxoon, te risaala boobu war a am continuité, warul dog. Moo tax bi mu xëyee woo ñu ci risaalatul muhammadiyya, ci tur boobu rek, bi mu ñu woowee ci cadre boobu, ci lañ ko wuyu ñun ñëpp, ndax wér nañ ni mooy torche jamono, mooy làmp bi nga xam ne ku mu niitalul dootoo niitu. Mooy waxin ba mu wax: qadamaaya haatayni ala raqabati kulli waliyillah min ladun aadam ila nafxi fi suur. Bii des mooy Cheikh fexe na ba gindi ñu te sonnul, parce que booy orienté nit di ca sonn rek, xamal ni doo yoroo sirru taxayul. Cheikh fexe na ba orienté ñu ba ñu jub kocc te sonn ci, ndax ci wàllu fatxu Cheikh amu ci morom, amul ku ñu naan Cheikh ak keneen di ko comparé. Mooy li mbokk bi doon wax sànq. Xam nga Imaam Sahnun bi ngay dégg, bandi la woon, bandi grand chemin. Li mu rey ci nit kenn xamul nu mu toll. Ilimaanu dëkk ba faatu, ñu bind lettre jox ko Cheikh, ni ko dañu bëgg mu tànnal ñu ilimaan. Cheikh bind lettre neen dem leen jox ko Imaam Sahnun pour mu nekk seen ilimaan. Ñun ñu xanaa Cheikh bopp bi dafa tourné léegi. Cheikh di wax ak mbokk ma, di wax ak moom ba ni kan mooy jël responsabilité yóbbul ma lettre bi ci Sahnun. Am góor gu ni ko bu fekkente ni yaa d'accord ci lettre bi dem, man pare naa pour yóbbu. Cheikh jox ko lettre bi, mu xuus ak fitam ak ñamu àndal dem ba ca front ba, ñam àndal ñemewuñ dem, mu xuus ba fekk Sahnun fa mu nekk ak yére yu taqee deret. Sahnun gëdd ko: lu la indi fii ak loo fiy wut? Mu ne ko Cheikh moo ma yónni. Cheikh ba ca Faas. Mu ne ko Cheikh benn? Mu ne ko waaw. Mu ne ko yegsi. Dafa yegsi rek mel ni xamul lu ko neutralisé ba mu yaru ci kanamu mbokk mi. Mu jël lettre bi jox ko, mu jàng rek am lu ko Yàlla roof. Gis nga ci lu matul frappe de seconde ci la ko Cheikh dafale fatxul akbar. Moo tax suñu Cheikh ne woon fatxu fatxu ka gis fa tey misaan. Sahnun demoon na ba dootul jàng sax. Gis nga bu Mame Mbaye di def temam wala oustaz Moustapha wala soxna, day ubbi noppam rek di déglu. Buy déglu ci nopp bi ne day saañ nopp bi, parce que lu xas a dugg fii nee nañ ba yomal xiyaam dootu ko fàtte. Loo bañ mu mokkal ko, fexeel ba bu ko noppam dégg. Te Cheikh moo ko def. Kon ci réalisation yi mu def sur le plan spirituel ba mën a réussir loolu, loolu Serigne Cheikh bëgg a wane ci Nahnu Awlaadu Tijaani. Dugg na ca biir ba koy wax naan ko anta kal gayth ida ma sabba yajri bimtinaani, te booy taw nag lam yugaadir ay shay'in min buhurin wa awaani. Serigne Cheikh dafa jëfandikoo foofu li ñu tuddee ci balaaxa at tashbih.
Tashbih ak mushabbah bihi yu mel noonu. Jël Cheikh di ko méngaleeg taw. Xam nga bu Yàlla di taw, du xool toolu ki nga xam ne nii moo koy jaamoo, ki ko dul jaamu, ñépp lay taw. Du xool xur ak tund. Waaye nag foofu am sew-sew bu jar a bàyyi xel. Xam nga buxuur ak awaan yooyu mu tudd ak bële Cheikh tudd ca albarxil astaa bi muzunil arbail maliati li kulli mutaaridin min al buxuuri wal awaani bokkuñu. Bii nekk al buxuur wal awaani, bii nekk al buxuur wal awaani, bi ñu sédde ko ci buxuurul muhammadiya, bii dellu ci al buxuurul ahmadiya. Bu dee ci bi nekk ci jawhara, buxuur yi mooy yonent yi, awaan yi mooy aqtaab yi. Mais bu dee ci cadre ahmadiya, ci côté Cheikh, buxuur yi mooy aqtaab yi, awaan yi mooy taalibe yi. Taalibe yi ñu nangul seenu taalibe. Rasul Cheikh ni ko boy taw, sa tawu tabe boobu, yow sama turandoo, doo xàmmee xuru aqtaab yi, doo xàmmee xuru taalibe yi, ñoom ñëpp da nga leen di tawal. Te ku werante dimension, nee na ni bijoutier bi di jëlee testeur boobu nga xam ne moom lay testé li mu yor, ndax wurus piir la wala përëm la. Ki yore appareil bi muy testé faux billets yi di xool ndax billet bi baax na wala baaxul. Am na lu ñoo tuddee iksir. Nitu Yàlla yi moom la ñuy testé, kuñ ni la waliyu la, ñu xool ndax waliyu kamal la wala déet. Hal yaral iksiru minhu xayru zi qadmin wa shaani. Boo jëlee iksir, jël Cheikh testé ko ci, doo gis, du détecté ci Cheikh lu dul kii de moo doon xatmiya, moo doon katmiya. Loolu da nga cee gis. Kon nag loolu la Seyid Cheikh doon tënk ci xasida boobu. Bële bële nag abaat yi lay indi, dimension yi daje ci Cheikh, mais bi al bu'du ruuxi ak injaazaat yi mu def ci wàllu spiritualité, moom la doon traité ci xasida boobu. Boobu nag la ñuy seddee ndaw yi mustarshidin wal mustarshidaat.
Xëy na foofu daan fi ñëw après ci leçon yi nga xam ne moom la ñuy tiiree ci li maam bind. Xëy na balaa ñuy dem ci deuxième partie bi rek, dañuy jox Mame Mbaye. Sànq mi ngi doon wax ci xarañte bi nga xam ne maam am na ko ci xam-xam, waral mu bëgg xam-xam loolu, parce que ci ndawam ku xarañ la woon. Waaye maam dem na ba nekk mag, yaakaar naa ci moom lañ déggee benn kaset mu ne jënd na téere bu jël ay millions ndax bëgg xam-xam rek. Léegi da nga ñuy ñëwal foofu balaa ñuy jox professeur, incha Allah.
Macha Allah, xam naa oustaz ngi rafetlu bu baax intervention, parce que yombul. Li nga wax ci maam Cheikh, loolu moo nekk. Dafa respecté xam-xam. Ma bëgg gi mu ko bëgg, mais daf ko respecté. Daan na jàngal nit, Sëriñ Moustapha nettali na ci exemple, am xaraf boo xam ni ni mu leen ko waxee du noonu. Nee na mu dem ba guddi jot, mu dem di leen wër, fëgg leen pour wax leen ñu corriger masque boobu. Loolu respecté xam-xam weesuwu ko. Moo tax mos na dem ci Senghor di ko wax benn projet. Senghor ne ko ku nekk da nga am vocation, mais yow sa vocation mooy dundal xam-xam. Lim ci def bëri na. Exemple, téere bi nga joxe, 6 millions la ko jëndee. Benn version Tawraat la, mu commandé ko, wër ko ba sonn. Keroog biñ ko koy indil ak dañ ko escorté téere bi, bu jaroon ay milliards sax ma jënd ko. Loolu respecté xam-xam foofu la yem. Am na benn professeur bu ñuy wax Cheikh Lo, professeur bu nekk UCAD. Mos na dem ci benn, nettali na ni mos na dem ci benn bibliothèque boo xam ne moom Cheikh daf daan fa jaar. Mu dem di waxaale, bibliothécaire bi ne ko: "Yow sa turandoo moo la gën, ndax moom bu ñëwee du waxaale." Maam Cheikh du waxaale téere. Fonk téere nag dafay wan ni dafay mandarga la ci ni nit ku fonkoon xam-xam. Voyage yi.
Doon def voyage am yëpp ay voyage yu jàngat la. Li mu gëm mooy, wax na ko ci benn bayit: fa fi kulli shay'in lil mufakkiri xikmatun taquulu zawil albaabi lil xikmati al ulya. Moom en toute circonstance dafay jàng. Ci Kër Jëmb 97 dégg nañ ko mu ni ku xam ci moom sax moo ko sañ a wax, mu ne ku xamul dara da ngay, boo xëyee da ngay jël bind. Mu ni comme xawma dara, saa yu ma xëyee di jël bind. Loolu moom moo ko sañ a wax. Donc te loolu ci Seex Al Hadji Malick la ko jële. Seex Al Hadji Malick nee na bi ma xamee ni xam-xam kenn du ko jeexal, laa soppu sama kër daara, saa yu ma xëyee jël bind. Donc moom Cheikh ci éternel quête du savoir boobu ci la nekkoon. Moo tax mu invité ci ndaw ñi ci usikum bi ta'addubi wa tafakkurin wa ta'ammuqin fil bahs kal aslaf. Moom dafa ñeme woon méditation, ñeme woon xalaat. Moo tax mu ni fa fi kulli shay'in lil mufakkiri hikmatun taquulu zawil albaabi lil hikmatil ulya. Donc yim ci def bari na. Nee na mag ñi ñoom ñëpp laa rat, kenn par kenn. Te loolu ma nga tàmbalee, mën nañ ni ba mu juddoo, yóbbu ko Kaolack. Jotaay ba Serigne Babacar Lo, El Hadj Ibrahima Niass ak Ahmad Habib Kane, El Hadj Amadou Dem. Nee na muy jaabante seen diggante, bu yéegee ci kii wàcc, yéeg ci kii wàcc, yéeg ci kii wàcc. Mais El Hadj Ibrahima Niass interprété ko nag: est-ce que xam ngeen li xale bi def? Ni bi mu yéegee ci man, nàmp na li ci man lépp. Bi mu yéegee ci El Hadj Amadou Dem, nàmp na li ci moom. Bi mu yéegee ci Sëñ Babacar, nàmp li nekk ci moom, doog a raam dem. Bi muy jooy, ñu naan ko, mu ne leen bu leen ko laal, ndax présence su turandoo moo diis ci moom, ndax Cheikh a ko gane si bay dem. Bu ko defee loolu du bu nekkee mag koo xam ne ci ñoo ngi nga nàmpee bi ngay raam, kooku boo nekkee mag taxatul ñuy wax. Te Sëriñ Babacar Sy nee na dafa miin xam-xamam, miin njubam. Wala xad aliftu abal xabibi wa ilmuhu yakfil murida iza ataahu nazila. Xam-xam bi daf koo miin. Sëriñ Babacar Sy ku toog ci kanamam mu satisfaire la ci xam-xam, comme moom niñ ko ko taggee ci Mouhamed Ali. Wante sax nee na sax du fii maag Sëriñ Babacar. Araftu wal xalifatu xabla kawni jalilan is araahu wa is yaraani bi nuuril xaybi xatta jaa Abdullahi fi tayyil masaani. Nee na bi may miin njubu Sëriñ Babacar Sy du fii, fële la. Donc koo xam ni ci say prédisposition noonu la demee, kon ci côté xam-xam boo ñëwee ba pare wane ci jàmbaar tamit, kooku foo natt xam-xamam rek weesu na. Loolu nag yaakaar naa ne héritage la buy war a roy ci moom.
Waaw, am na solo, macha Allah. Dañuy daanale ci sunu professeur, parce que li fi ñaari mbokk yi wax léegi, wax ci ni mu waxee turandoom, ci ni mu yaree. Maam moo waxoon ni yar dañ ci am ndigal, mu ni man am naa ci ndigal, kon ku mu yar nga yaru. Beneen bi aussi, mbokk mi wax ko léegi ci xereñte bi mu amoon ak bëgg gi mu bëgg xam-xam ak réflexion bi mu amoon, ni mu daan amee logique. Ndax sëriñ moo nettali ni mës na dem ci benn dëkk, nee na ñu toog di bëgg xéewlu, nee na ñëpp di wax naan ki ñuy xaar mi waaj a ñëw de, ab borom xam-xam bu mag la waaye gëmul Yàlla, philosophe bu mag la waaye gëmul Yàlla. Nee na maam ni tekk rek toog, moom Serigne Cheikh, mu toog ba kooku ñëw. Nee na ñëpp di ko xool, kooku toog. Nee na moom mu ni tekk rek. Kooku daal ni dama bëggoon ñu waxtaan, ndax ci jotaay bi am na ñoo xam ni dañ ni Yàlla am na, te man nee naa Yàlla amul, loolu laa bëggoon ñu waxtaan si. Maam ni ko yow de xaw ma ko gëmul Yàlla, waaye yow gëm nga Yàlla. Nee na mu ni ko déedéet, mu ni ko ndax ñun ñëpp ko fàtte woon, yaa ko fi fàttali. Gis nga logique boobu muy demee, ñu ko fàtte woon, yaa ko fàttali, ndax ñun xéewlu moo ñu indi woon, waaye yaa fi indi waxu Yàlla.
Kon boo gëmul it bàyyi ko xel. Mel ni logique boobu noonu maam amoon ak yar boobu noonu mu amoon ndigal suñu professeur, xam naa fi ngay ñëwee ak ñun balaa ñuy dem ci deuxième partie.
Waaw, jërëjëf Seyda. Xam naa dama naan rek hal taraka shu'ara min mutaraddid. Dëgg Yàlla moom dañoo daanu ci intervention ñaari mbokk waykat bi dañ ko wayal. Est-ce que ñi ma jiitu bàyyi nañu aw lekk? Dëgg Yàlla, boo déggee ñu ñëw ci cadre boobu, dafa nekk loo xam ne c'est vraiment approfondi. Xam nga ci xarañte bi sax da ko junj sànq, wax Imam Samba mu ni ku bëgg way foog nga way. Ba mu naan sax jàngale ni mag ñi, Imam Samba laa ko dégg mu ni mag ñi bu daan jàngal seen doom way, dañuy fexe ba tàggat seen làmmiñ ci ay baat yu nga xam ni dafay duñu juum, moo xam wolof la wala français. Comme kay fàttali si jaami am ñu naan doom yi waxal bëy booy la bëgg, booy bëy booy la bëgg, bu bëy booyee booy réeree bëy, kon bu bëy booy. Xam nga loolu bu fekkee doo ko répété ak benn sérénité, da ngay juum, surtout boo way. Kon xam naa dafa ci xarañte bi nga tudd léegi dafay feeñ ci cadre poésie bi, yaa ngi ni mu doon bindee poème. Xam nga dafa révolutionné lu bëri. Xam nga dañ ni Kaab ba muy bind ci sallallahu alayhi wa sallam commencé wax yu ñaaw, ba ci yàgg ñu ni ko ñi ànd ak Yonent bi ñoom lay wër, mu tiit, assurer transition à travers quel vers? Undi anna rasulullahi aw adani wala afu inda rasulillahi mahmud. Foofu Oustaz Babacar Diop masaa dégg mu ni foofu dafa doon bàpp Yonent bi ndax bañ ku ko làpp. Waaw, mais mu def benn transition bu extraordinaire di tagg tagg yu yéeme ci benn way. Xam nga moom ci résolution boobu lu lay wañ ñi xereñ ci xereñ la à travers ba tey ci loolu, ba tey ci li nga tudd léegi muy poésie. Duñu ko sànq dafa mas am benn contentieux ak Senghor. Léegi Senghor ku ne xam na ni bindkat bu mag la, mais mu fekk ci mënum corrigé ko, ci mën bi Senghor mën mu corrigé ko, mu feddee li mbokk mi wax léegi, ku nekk mën na la baal ci sa fort. Donc foofu kooku Yàlla am na lu ko may ba mu naan ka ay conneries rek def dajal ash-shi'ru in lam yakun dhikra wa atifa aw xikma fa huwa taqti'un wa awzan. Mu ne ko way bu fekkee du fàttali wala genre atifa wala xikma, sagesse, da nga dagg rek nga peese muy toll soit ñu ne alexandrin wala nangam, mais dafa way. Donc à travers dagg yooyu, taqti'un yooyu ngay def, foog nga def benn rappel. Xereñte moom afnaytu asbaabal xayaati dirasatan bi mu indi léegi moo ko résumé. Xam nga mu ni j'ai passé tout mon temps aux études et j'ai expérimenté tous les moyens pour accéder à la connaissance. Afnaytu asbaabal xayaati dirasatan wa balawtu kulla wasaa'il irfan pour accéder à la connaissance, accéder. Waaw, donc bu fa duggee dafay nekk beneen géej. Xam nga sax connaissance aussi bu fekkee peut-être da nga dugg ci ñi nga xam ne ñooy jàngale, dañ naan la moo gën a sa xóot peut-être savoir. Dafa nekk lu nga xam ne bu dee ñuy jàngale dañ naan la moo gën a xóot. Raison pour laquelle maam daf ko indi, dafa jeexal lépp pour mën a accéder li nga xam ne mooy baax boobu. Donc foofu vraiment dafay wane sa soif de découverte. Aussi si dafay wane, xaw ma damay tudd sañ-sañ laa koy tuddee wala dara. Ahmed Bachir Kounta mas naa dégg mu nettali ko, nee na mas nañu toog am benn waaju ñëw ni Yàlla moo ko yónni. Maam Cheikh ni ko boo demee ni Yàlla gëmuñu ko. C'est-à-dire pour wane la am na fooy toll ci wàllu njàng, ci wàllu xam, mën na la tax du ma tudd sañ-sañ sax, du ma ko sañ, mais daal mën na gën a tax kenn du la yab. Te moom bu dee ci cadre boobu, ci cadre xereñte, kenn yebu ko ci, dëgg Yàlla.
Waa, am na solo, macha Allah. Mu mel ni sànq ba may tàmbali ci sama orchestre bi toog fa laa waroon njëkkee.
Muy orchestre Badru Zaman. Waaw, teew tey fas yéene ñu bégal ci bindu Maam Cheikh, waaye aussi fas yéene ñu bégal ci bis bi. Ànd kaag Yank mu jiite orchestre bi, ànd kaag sama Seyda yu yanj yi, macha Allah, ñoom Seyda Penda ak sama doom Binta ak ñu àndal ñëpp ngir taaral bis bi, macha Allah. Xëy na balaa ñuy ñëw ci ñoom, comme que bis bi dafa bëri woon ay rubrique, dafa am benn rubrique bu ñuy dem rek, muy rubrique challenge. Ndax bu fekkee régie baax na rek, ñu dem rubrique challenge ci jeu concours boo xam ne xale yi doon nañu ko def ngir woy maam, wala ñu wax benn xasida maam, wala ñu wax benn abiyaatu maam. Waaw, kon bu ko defee comme régie.
Moom Khalifa Niang, ñu war a ñëw ak yéen ci suñu maam Cheikh Ahmed Tidiane ci benn citation ci ay mbindam. Ñu war ko tijjee tamit benn point boo xam ne ñoo ko def hommage ci moom. Jusqu'à présent, sa présence, on le ressent. Mame Maktoum, l'absent le plus présent, Ibn Aboubacry, le grand éminent. Grand maître de par sa sagesse, ce petit-fils de Mame Maodo incarne la noblesse. Sa doctrine consistait à former la jeunesse, elle englobe la volonté et chasse la paresse. Qutbul Maktoum, notre grand-père, homme de Dieu de son ère, Mame Cheikh, l'excellent missionnaire, khalife de Cheikh et vrai représentant de Dieu sur terre. À travers ses orientations, Mame Cheikh nous apprend que concevoir un monde sans obstacle serait ignorer la nature même des choses. Alors pensons-y, on ne peut pas vivre sans obstacle ni difficulté. Yàlla bi ne noonu jamono jamono bu ñëw ñuy am ay jafe-jafe. Kon nañu tënku ci kilifa goo xam ne obstacle mënul ci moom dara, jafe-jafe mënul ci moom dara, ba bu ñëw rek ñu ànd ko moom triompher ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
L'inconnu. Était-il historien, instituteur ou politicien? Qui pourrait décrire ce qu'il était? Philosophe érudit ou docte il est? Mame Cheikh, qui était-il? Selon les cadets, un guide illuminé. Al Maktoum, l'héritier des vertus d'un homme saint. Mame Cheikh, l'instituteur des âmes incultes. Qui dit Maamu Daara dit Borom Ruq bi, le sage occulte. Sa personnalité dépasse le sommet d'une qualité humaine.
Damay bàyyi sama orchestre bi rek, ñoom yàq ñoom Seyda Penda, ñu bégal ñu tuuti, ma may sama mbokk yi ñu soufflé tuuti en attendant ñu bégal xol yi, def divertissement bu am bu ànd ak yiw, sa xol féex nga jële ci yiw. Waaw, xëy na dama leen koy jox, ma may ko sama yaay yi fi toog yëpp nag ak ustaas yi fi toog yëpp, sama yaay Soda ak maman Khady, su ma leen tuddee rek tudd naa ñi si des. Ñoom ustaas Insa, imam Fall, su ma tuddee rek tudd naa ñi si des, ak sama mbokk yi ci biir, ñoom Tata Fooda, su ma ko tuddee rek tudd naa ñi si des. Te dama leen koy may ñoom ñëpp, incha Allah. Aywa, bismillah.